Jàmm yaram. Di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Yal na Yàlla defal nu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Yal na Yàlla jàmmal nu keroog si jàmm jafee. Yal na Yàlla sàmm ñu, sàmmal nu suñu njaboot, kër ak àll. Yal na Yàlla defal nu li gën ci nun te mu gënal nu. Ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte Yàlla, yal na Yàlla mbugal la ba nga fàtte ñu, amiin. Jamono yëpp nag xam ngeen ne àddina bi am na ay yëngatu, am na ay xew-xew, waaye xew-xew yi jiitu yu njëkk yëpp ay xew-xew yoo xam ne saaral fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydiya naas la woon. Waaye bii nag moom sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, moom la Yàlla buur bi subhanahu wa taala. Boo demee ci axiru zaman, xëy na dañoo dikkagul ci waxtaan ci, waaye danañ ci mas a waxtaan, maanaam alfitanu wal malahim yi nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci axiru zaman ne dana ñëw, danañ ci mas a waxtaan. Waaye tey dañuy waxtaan ci zilzal bi nga xam ne moo xaw diggante Turquie ak Syrie ak Irak, nga xam ne boo boolee li ci dee ci diggante Syrie ak Turquie ñoom ñaar dem na ci 8900 personnes, 8,000 nit ak 900 nit, nga xam ne daanaka téeméeri ko tere nekk 9,000 nit. Ci Turquie ak Syrie nga boole leen nag, loolu laa wax, ci Turquie ak Syrie nga boole leen. Ñu ngi sulli ba léegi ay nit yoo xam ne dañoo gaañu te deewuñu, ñoo ngi sulli ba léegi ay nit yoo xam ne dañoo dee. Lim bi nag day continuer di dox, ndax ñi ñu sulli ñu génn àddina ak ñi ñu sulli te ñu sonn, ñu di leen jiima dem di lëqali ji, am na ci ñiy lëqaliku, am na ñu ci wuy ji seen boroom. Moo tax daanaka bis bu ñu romb rek muy gën a bari mbooloo, te nga xam ne Yàlla mbiram kenn xamut nu mu doon. Yëngutu bi mi ngi xóotee 14 kilomètre ci biir suuf. Ñii ne fa mu yëngutoo mat na 17 kilomètre ci biir suuf, waaye ak li sa yëngutu bi sori sori foofa ca biir suuf, terewul màbb na tabax yi ci kaw bay ñi dul jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag dafa waxoon ne bu ngeen demee ba mujjug jamono jot, da ngeen gis ay mandarga yoo xam ne moo leen di xamal ne yéen a ngi ci axiru samaan. Mandarga yooyu bokk na ca bilaadul arab dana nekk murujan wa anhaaran, maanaam réewi arab yi danañ mujj nekk ay tool yi dër, nekk ay dex. Bokk na ci li nga xam ne yonent bi waxoon na ko ne dina ñëw mujj ak jamono, reyante boo xam ne kenn xamul lu mu yem, reyante boo xam ne dinañ dem ba egg ci kii rey du tax du la mën a wax ne lii moo tax may rey kii may rey, waaye kañuy rey it du la mën a wax ni kii may rey lii tax mu di ma rey. Nga xam ne kii rey day rey te du xam li tax muy rey, ki ñuy rey itam dañ koy rey te du xam lu tax ñu rey ko. Loolu daanaka boo setantalee yegg nañ ca. Noonu nay su boobaa dina am kasratu salaasili wal fitan, maanaam yëngu suuf dina bari, ay fitna dinañu bari. Ay suuf nag daana yëngu, ay fitna daana bari ci jamono yëpp, waaye nag fi mu toll moom dafa yéeme, ndax lii nga xam ne kenn mësut ko woon a xalaat te Yonent bi waxoon ko, dañ koo gis. Kenn xalaatu loolu ni réewi arab yi danañ sopparciku ba mel ni Europe, di taw di walangaan, di saxam ñax, di taw glace, muy lal mbàpp ni mu koy defee ci biir Europe. Barki démb ordona aye Algérie itam jëloon na wàllam, waaye daal tawab glace bi daal tas na ci biir réewi arab yi. Tawab glace bi fees na désert bi nga xam ne Yàlla daawu fa taw, ñaxang fay sax, garab yaa ngay lëqali ko di saxaat di génn, mu ngi wala ngaan di toj di génne am ndox di def ay dex. Te nit bi noonu na balaa àddina tukki da ngeen gis loolu.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yëggunu ci wax ko, waaye daañu ci mas a ñëw. Xëy na ñu bari ñu ngi may wax ne ma gëj nañoo dégg xibaar yi. Sëñ Abdou Latif mi ngi ma koy wax. Am na sama doom ju nekk Turquie joo xam ne woo naa ko, mu di wax ne papa yow kenn gëj laa dégg sa xibaar yi, te xibaar yi àddina bi yëpp dañ koy déglu, ndax maanaam yow ñun ñi nekk ci biti sax boo waxee danañ xam ba dinañ ci xamee loo xam ne sax ñun duñ ko woon xam. Ma ne ko waa loolu de am na, waaye xibaar dafa def loo xam ne da nga ko jëli ci terrain ba, mbaa boog nga topp seen yi nga xam ne ca terrain ba lañ koy jëli. Nun duñu ay taskati xibaar yoo xam ne dañoo jàng am ay diplôme taskati xibaar di jël responsabilité ci génn ay xibaar, waaye nag dañuy toxal xibaar. Toxal xibaar nag mooy ñu làkk ko ci arab, yow nga jël ko waxal ko nit ñi ci wolof ba ñu xam ko. Ndax li ëpp ci rajo yi réew mi duñu xuus ci xibaar yi bitim réew génn xuus gi. Xëy na dañoo gis ne waa bitim réew nañ wax seeni wax, ñun waa Sénégal lu wax suñuy wax. Nun nag li ñuy ëpp wax ñaari ci xibaar du xibaar yi Sénégal. Xibaar yi Sénégal daanaka fekke la, lu ci ne teel rek gaa yi woon nañ ko ci seen téléphone, ñëpp gis nañ ko. Kon daanaka loolu moom jarul ñu di ci sonn, waaye xibaar yi nekk ci bitim réew moo jara sonn. Turki nag ñu jara ñaanal lañu, ndax li tax Turki ñu jara ñaanal lañu, Turki dañoo demoon ba jaar ci yoon wi nga xam ne dañoo nar a nekk grande puissance, dañoo nar a nekk bokk ci réew yu mag yi. Ku ne xamoon na ne OTAN boo xamee ne egg nañ ci date bi nga xam ne ci lañu war a tasaaroo, bu leen neexee signé waat beneen pacte, Turquie moom daa naroon a génn complètement, dootu ci bokkati. Ñaareel ba itam bari na tubaab yoo xam ne ay boroomi xam-xam lañu, di boroomi xel yuy xeltu, yi wax ne su ngeen sàgganee ba Erdogan mi rëcc leen, dana am grande puissance islamique te jullit ñi kon danañ të nit ñi. Te loolu tubaab bi def na ci seen bakkan pour loolu bañ a am. Erdogan itam du kuy kalambit ci nguur na du joxe, waaye moom nee na sémbu yi mu sémbu su ko eggalee day jox gone yi, day jox gone yi ñu continuer seen liggéey, waaye moom day baax. Kooku moom na fu lay wax ne damay baax. Waaye nag li day kiimaan mooy buur bu baax day bëgg a baax, réew ma mépp ànd ne ko doo baax. Buur bu safaanoog mbaax nag danaan may leen may eggale sama mandat, ñu ne doo ko fi eggalee ndax soof nga du dañoo bëgg nga jóge fi. Moo tax kon góorgóorlu ci def lu baax ci say askan, góorgóorlu ci def lu baax ci sa réew am na njëriñ lool. Góorgóorlu ci damañ ñi nga àndal ba yàq gi bañ a demee noonu it am na njëriñ lool, ndax yow buur ak lu mën a xew bu yàqu amee gaa yi ñoom buñ ko dee teg ci sam ndodd lañ koy teg, ndax dañ naan yaa tax yàqu gi am, ndax yaa waroon a defar te defaroo, wala yaa waroon a am fulla ba kenn du yàq te nga sàggan ba ñuy yàq. Waaye daal nu ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, te xam ne xëy na suturas Yàlla yaatu na, waaye bu dee ni nattu Yàlla mooy koy indi, def nañ lu jar suuf si yëngutu de. Te it nag bu leen naagu, ndax dañoo wax ne bala nga ne soccet ndokk sa bakkan na nga nekk ba mu mucc ci daay, waaye nagam daay ngi tàkk, soccet war naa mën a mucc waaye mën naa bañ a mucc. Te it olof dafa wax ne bu sedd jeexul bu ëkk naagum taxan. Man nag waxkatu wolof laa, waaye li ma koy wax du bari. Waaye nag waxkatu wolof laa. Bu sedd jeexul bu ëkk naagum taxan, li muy tekki moog léeg-léeg yem rek, moog bu bala nga ne soccet ndokk sa bakkan na nga nekk ba mu mucc ci daay. Waaw, xam nga soccet moom mën naa wala di dal, waaye mënut a naaw ne fër dem ay kilomètres comme ni ko picc di defee. Bu daay tàkkee nag soccet wadd rek lay man, waaye mën nay wadd di wadd ba daay jot ko taal ko mu lakk. Kon ginnaaw daay ngi ci gannaaw gi di ñëw te kenn xamul fa day fayam déet, bala nga ne soccet ndokk sa bakkan na nga nekk ba mu mucc ci daay. Ñaareel ba itam bu sedd jeexul bu ëkk naagum taxan, maanaam xam nga bu ñuy taxan ci àll bi dañuy gor maanaam ngeer yi bàyyi fi ëkki ngeer yi, duñ ko goraale. Foo dem taxan fa rek da ngay gor ngeer moo ko yóbbu, boo dikkee Nga demaat feneen taxan fa gor ngeer ma ko fi yóbbu. Waaye bu fekkente ni seddala tax di taxan, ngay gor ngeer mi di yóbbu ba ngërum ba ngeer mi jeex, da ngay ñëw di gas ëkk yi nga bàyyoon gannaaw pour def ko mat. Moo tax ngeer buñ ko goree bàyyi fa ëkk ga, ëkk gi wër te naagu ne ah man de mucc naa, bu déwénee dinaa jibbiwaat ndax mucc naa, ndax déedéet, ndax bu sedd jeexul bu ëkk naagum taxan. Waaw, bu sedd jeexul buñ goree ngeer yi ci kaw ba mu jeex dañuy gas ëkk yi. Kon kan nag bu sedd jeexul bu ëkk naagum taxan. Loolu baatu wolof la. Léeg-léeg ma dugg ci wolof yi, ñoom suñu am sama waxal leen ay baatu wolof. Bu sedd jeexul daal bu ëkk naagum taxan, li ma ci jublu mooy ayu ngeen di dégg, ah lii taxaway ayu di am buñ ko bawut, bu ñu naagu ci ne dana si ñun de. Am na yu bëri yoo xam ne yii ah ñi ngi koy wax daanaka fa mu tege sëriwut. Xëy na nag Yàlla dana rus réewi jullit ñi ci yenn fànn yi, ndax liggéey bi nga xam ne nit Yàlla yi liggéey nañ ko fi, ah xanaa lu nekk dana fi mën a nekk nag ba mu mooy tremblement de terre, ndax tremble daaneel jumaa yi soreer yi moom arrangé wunu, waaye arrangé wul diine islam. Xëy na li yonent bi waxoon ne Yàlla dina xool ci nit ñi mere leen ba bëgg leen a alak, mu xool gone yi ak mala yi ak waa jàkka ja, mu bañ leen a alak. Nga xam ne kon jàkka gàllaaj la ci réew, ndax alkade si Yàlla day bëgg alak aw xel bu xoolee jàkka ya bañ leen a alak, loolu kon jàkka gàllaaj la ci réew gaa. Waaye daal nañ leen góorgóorlu ci dellu ci suñu boroom, nañu leen góorgóorlu ci dellu ci suñu boroom, nañu leen góorgóorlu ci dellu ci suñu boroom, nañu leen moytandiku tooñ suñuy moroom, ndax tooñ sa boroom a gën tooñ sa moroom, ndax sa boroom yërëm na la te boo ko jéggoo mu jéggal, boo ko jéggaloo mu jéggal la, te li muy am kàttan nag sañ-sañ yépp nag ak maandu te mayu ko nga tooñ sa moroom mu bàyyi la nga dem ak sa loxo neen. Bu la sa moroom baalut du la baal. La maam Limaamul Mahdi yu laay waxoon ne tribunal ku ñu tooñ te baale wut ak ku tooñ te baalu wut ñoo fay dem. Buñ leen tooñee, bu ngeen bëggee dem yomal xiyaam bañ fa yàgg, baale leen te leen seeni àq yi fii ci àddina. Moo tax ma wax ne tooñ sa borom moo gën tooñ sa morom, ndax sa borom tooñ gi du ko wàññi dara te soo ko jéggaloo mu jéggal la ko. Tooñ sa morom nag erreur la, ndax bu la jéggalul sa borom munu ci lu dul alxisaasu la mahala. Kilifa des koy tànn, ndax bokk na ci li indi alkande ci askan li yonent bi bëgg a wax. Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida kaanat umaraukum xiyaarakum wa agniyaaukum sumahaakum wa umurukum Shura baynakum fa da'ru l ardi xayrun lakum min batniha wa ida kaanat umaraaukum shiraarakum wa agniyaaukum buxalaakum wa umurukum ila nisaikum fa batnul ardi xayrun lakum min dahriha. Axrajahu Tarmasi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen sama xeet, jamono joo xam ne bu ngeen di jiital kilifa da ngeen di jiital ka gën ci yéen, te seen boroomi alal nekk ñuy jéggale, ñuy dimbalee te bañ a nay. Seen mbir ngeen di ko waxtaan ba diisoo déggoo door ko def. Su boobaa dund ci kaw suuf moo gën ci yéen dee. Waaye su fekkente ni nag dem ngeen ba bu ngeen dee jiital ay kilifa da ngeen di jiital ña gën a xaje, gën a bon, gën a ñàkk maanaa, gën a ñàkk diine, gën a bon jikko, gën a ñime Yàlla, seen borom alal yi gën a nay ci mboolem àddina, seeni mbir ngeen wekk ko ci jigéen. Allahu akbar. Seen mbir ngeen wekk ko ci jigéen. Nee na su boobaa fa batnul ardi xayrun lakum min zahriha, booba ngeen dee ñu suul leen moo gën fuuf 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 ngeen nekk ci biti. Yaakaar naa bi yonent bi dikkoon Sénégal bi yoon dina wax ne léegi yéen jigéen ay diri ci seeni problème, Fi mu ne ku ci bëgg a régler say code ci jigéen ñi ngay jaar. Waaw, ku ci bëgg a régler say code daal moom ci jigéen ñi ngay jaar de. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam de noon na bis bu ngeen demee ba seeni mbir ngeen yëkk ko ci jigéen ñi, wa umurukum ila nisaikum, ngeen jël seeni mbir yëkk ko ci seeni jigéen, nee na su boobaa fa batnul ardi xayrun lakum min zahriha, ngeen dee ñu suuli leen. Kon yal na Yàlla defal ñu jàmm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, te Sidna Ali ibn Abi Talib moo ko nettali, moo wax ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala kayfa bikum ida fasaxa fityaanukum wa taxa nisaa'ukum? Qaalu ya rasulallahi wa inna dhalika la kaa'inun? Qaala na'am wa ashaddu. Kayfa bikum ida lam ta'muru bilma'rufi wa lam tanhaw anil munkari? Qaalu ya rasulallahi wa inna dhalika la kaa'inun? Qaala na'am wa ashaddu. Kayfa bikum isa amartum bil munkari wa nahaytum anil ma'rufi? Qaala ya rasulallahi wa inna dhalika la kaa'inun? Qaala na'am wa ashad. Kayfa bikum isa ra'aytumul ma'rufa munkaran wal munkara ma'rufan? Sidna Ali ibn Abi Talib nee na dañoo mas a toog ba benn jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ak ñun ne waaw yéen sama saaba yi, naka ngeen di def bis boo xamee ne seen gone yépp nekk nañu ay kàccoor? Seetlu leen bu baax li Yonent bi di wax. Bu ngeen toogee ba seen ndaw ñi yépp doon ay kàccoor, seetlu leen bu baax li Yonent bi di wax. Naka ngeen di def bis bu seen ndaw yi yépp nekkee ay kàccoor? Xam naa bu dikkoon tey de ba fekk gone yi nga xam ne dañuy arrière lu mat 100 ans wala 200 ans, tudd nit ku fi nekkoon dagg ko saaga ndey, dañu xam ne léegi fasaxa fityaanukum ji yegg si nañ ci. Léegi gone yi saay-saay gi egg na ci saagante ci seen bopp. Dem nañu ba egg ci ñoom xale yi di taxaw ci écran futteeku ne dum na leen seen ndey jure woon di wane seeni awra. Loolu gone yi egg nañ ci léegi, góor ñi ak jigéen ñi ngi ko def. Dem nañ ba egg ci gone yi léegi di wéet def ni ay mbaam ak i golo ak i xaj, di def lu leen soob di ko génne te gone yi ndaw yu nekk ci école la koy def, ñu di ko jàmbat. Dem na ba egg ci léegi gone yi, gone gu la ci dàq ñàkk teggin mag dàq. Jamono dem na ba egg ci gone gu la ci dàq ñàkkee teggin mag, dàq la ci wax musiba, mooy gën a siiw, mooy ëpp bës, moom la nguur gi di jàppale, moom lay dimbale, moom lay tuur alal. Mel ni njubadi googu ak caay-caay googu gone yi nekk, nguur gi daf leen ciy dimbale. Kon kayfa bikum ida fasaqa fityaanukum, léegi si landina. Yeneen bi teg ci ne wa taxa nisaaukum. Taxa moo di bew ak dex da koy def jekki ba fees feesin woo xam ne day jéggi fam daan yem, dañaxu ci biir tool yi yàq ko, mbaa mu dugg ci kër yi màbb ko. Taxal maa u noonu nga xam ne dex dina fees ba inondé, dañuy teg ba jigéen ñi, dañuy toog ba jigéen ñi inondé comme dex yi. Waaw, loolu moom xaw ma fu ñu ko dee wax, waaye du Sénégal gii. Da ngay dégg gën a toog, bàyyi diw de def na ma nii, bàyyi diw def na ma naa, bàyyi diw nii, bàyyi diw naa. Te ñi muy wax am na ci sax ñoo xam ne mat nañ ko maam, Maam lañ ko mat. Te ba léegi dañ ne am na droit de wax lu ko soob. Te l'islam wax ca sag mbon lañ santaane, waaye nettali ca sa mbon ak morom kenn santaane wu ko. Bu fekkee da nga ànd ak nit nag ci ak mbon ba noppi, man ngaa ñu wax sa mbon ak bopp te nga bàyyi ko kàkk ak mbonam moom waxal ko boppam, waaye bul ko ko waxal. Waaye léegi jigéen ñi bew nañu ba egg ci réew yi sax jigéen ñee koy diriger, góor ñi nekk ca gannaaw. Xool leen rek Assemblée nationale, kon di ngeen xam wataxa nisaaukum, seen jigéen ñi bew. Damay toog di xool Assemblée nationale, député yi di waxtaan, jigéen ñi di tàccu, di rajo, di saaga sa nangam tan doomi nangam tan yi tam. Ma ne man de waru naa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kañ la jigéen di dem ci pénc, góor di wax mu di ko yàkk mbelengaan, di ko saaga ndey, di loolu di ko jabolise, loolu mooy wa taxaa nisaaukum. Léegi jigéen dem na ba, waxuma ne jigéen du nekk kilifa, waxuma loolu, waaye li tax jigéen mënut a nekk kilifa, l'islam wax ko ñu weddi ko, mi ngi tàmbalee ñëw. Saa yu ñu boolee góor ñi ak jigéen ñi di kilifa, dégâts ba ne combay, te ak scandale yi ko waral dégâts ba yëpp jigéen ñaa ko fay def. Saaga nit ñi, ñàkk leen teggin, waaw, yokk sa karaw mi taa bulewu, yokk say taf say we, yokk say xef, xeesal ba weex, di gën a dajji ci écran bi. Góor goo xam ne sa moroom mum bàyyi la di wax nga di ko dagg saaga ak ñàkk teggin, liibar ci lu la neex def. Loolu mooy taxaa nisaa ukum. Mu ne yonent bi, saaba yi ne ko a inna salika la kaa'inun, ndax loolu dina mas a nekk? Ndax danañ mas a toog ba jamono egg ci mbewte googu ba jigéen bewe noonu ci biir àddina? Yonent bi ne ko leen waaw, ak lu ko raw, ak lu ko raw, ak lu ko raw. Daldi ne kayfa bikum isaa lam ta'maru bil ma'ruf walan tanhaw anil munkar. Naka ngeen di def yéen sama xeet bis bu ngeen toogee ba egg ci jamono joo xam ne kenn du fa digle mbaax, kenn du fa tere mbon? Ñu ne ko ah, loolu dina mës a nekk. Mu ne waaw waaw, ak lu ko raw. Ñu ne ko ak lan? Mu ne kayfa bikum isa amartum bil munkari wa nahaytum anil maarufi. Naka ngeen di def yéen sama xeet bis bu ngeen demee ba egg ci léegi sax bu fekkoon ni da ngeen a bañ a digle mbaax te bañ a tere mbon yem ci, ñu ne ndax waaye léegi da ngeen di mujj nag di digle mbon tey tere mbaax. Bus na mu ñu ne ko ah, daanu ma sa dem ba egg ci loolu. Mu ne leen waaw waaw, da ngeen dem ba egg ci jamono joo xam ne yii da ngeen di digle ak mbon di tere ko def ak mbaax. Ñu ne ko ah waaw, loolu danañ ci mës a egg. Mu ne dana da ngeen ko weesu. Ñu ne ko ak lan? Mu ne di ngeen dem ba egg ci ngeen ne ak mbona baax mbaaxa bon, ngeen changé affaire bi, ak mbona baax mbaaxa bon. Waaw, comme li ñuy def léegi ne atteb nit moo baax boobu Yàlla baaxut, loolu mooy ak mbona baax mbaaxa bon. Egsi nañ ci jamono joo xam ne léegi li nit ñi di gëmloo nit ñi mooy ak mbona baax mbaaxa bon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muaz ibnu Jabal dafa wax ne inna min waraikum fitanan yaksuru fi almaalu wa yufta'u fi alqur'anu hatta yaxusa almuminu walmunafiqu walrajulu walmar'atu walabdu walxurru walsagiru walkabiru fa yushaku qaa'ilun an yaqul ma linnaasi la yattabi'uni wa qad qara'tu alquran wa ma hum bi muttabi'iyya hatta abtadi'a lahum ghayrahu. Ndeysaan, saaba boobu di Muaz dafa wax ne Yonent bi dafa wax ne danañ mas a dem ci jamono joo xam ne ay fitna ñoo fay nekk. Fitna yooyu bokk na ca alal ju bari.
Alal ju bari, gis nga fitna ji, alal ju bari, diw sàcc na 6 000 milliards, waaw, diw sàcc na 20 000 milliards, waaw. Ndax loolu ku arrière oon ñetti, maanaam ñetti fukki at rek ci gannaaw, muy 30 at ci gannaaw, doon nga ko gëm? Doo ko gëm. Léegi nag yéen nee na bokk na ci li nekk fitnay jullit ñi, bis buñ demee ba egg ci jamono joo xam ne alal day bari. Wa yuftahu fi alquran, alquran dañ ko fi ubbi, day yaatu maanaam, xataa yaqusa u al muminu wal munafiqu, dem ba egg ci jamono yooyu buñ ci eggee, ku gëm Yàlla dina yor alquran, ab naafiq dina yor alquran, wal rajulu wal mar'atu, góor dina doonum kàng, jigéen dina jël champion doon am kàng. Moo tax bi ñu demee ba saa yu ñu demee bitim réew rek ñu ne gone gu jigéen jël na champion, ma ne ah, yonent bi noonu na buñ demee mujj jamono alal dina bëri, alxuraan dina landi, ba góor di doon am kàng, jigéen doon champion de. Léegi nag egg si nañ ci diw sàcc ne 6 000 milliards, nogay jël na coupe du monde ci alxuraan. Kon man ni may xoole wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xew-xew yi may gis. Nee na su boobaa gor dina mokkal alxuraan, ku dul gor dina ko mokkal. Bu boobaa gone dina ko mokkal, mag dina ko mokkal. Léegi da nga gis xale gu am 7 at, 8 at, ñu ne wuu, ki hafisul Qur'an la, ma nga génne ca tafsir Qur'an bu Babacar Samb ba ca Ndakaaru, ndax ku mën a jàngale alxuraan la. Ngone si de 7 at la am, waaye ci juróom-ñetteel ba tari na alxuraan. Waaw, aaya boo wax mu teg ca ba ca topp, aaya boo wax mu wax leen numéro ba, maanaam daal baat boo wax mu teg ca ba ca alxuraan, da ko càmbar, ko càmbar na ko càmbar ba dara desewu ko, te ngone si amagul 10 at. Loolu yonent bi nee na ci mujjug mandargay mujjug jamono lay bokk. Saxiiru day man alxuraan, kabiru day man alxuraan. Waaye nag lu ca yem de, fa yushaku qaa'ilun an yaqula ma linnaasi laa yattabi'uni wa qad qara'tu alqur'ana. Da nga gis koo xam ne da doon jàng alxuraan, di jàng xam-xam ngir wut ku ko topp, ngir bëgg a doon kilifa, ngir bëgg a war ne léegi jàng naa alxuraan, ab sëriñ laa, nit ñi nañ ma topp. Waaye bu ko jàngee ba eggal, kenn du ko topp. Ni waay, nit ñi la moo xew? Mën naa alxuraan comme ñoom Sëñ Tuubaa, mën naa ko comme ñoom Maam Alaaji Malik, am naa xam-xam, am naa lépp, kenn topp ma. Xaaral ñii daal, bala ma leen a bàyyi ñu topp ma, dama leen di fental fen wu gën a yomb, su ko defee ñu topp ma. Nee na nag su boobaa day wax ne wama um bi muttabi'iya hatta abtadi ala um ghayrahu. Léegi ginnaaw wax naa wax alxuraan kenn topp ma, naa leen sosal lu neen lu bees, naa leen sosal leneen lu bees, naa leen yokkal ci diine lu ci bokkul, naa leen gëm loolu dul diine ne mooy diine, ne leen diine du diine. Foofu nag fa lañ egsi. Léegi gars yi moom ku bëgg ñu topp la rek da ngay sos lu bees. Waaw, boo nee jam-jam padaar kaaba gaa nga Jolof, ñu dem ñu ne wax na dëgg. Soo nee julli ñaari rakkal du ñeent, ñu ne wax nga dëgg. Léegi egg nañ ci jamono jooju. Il faut ngeen gis nit ñi woote diine ji soppeeku te nit ñi topp leen, ndax Muhammad moo ko waxoon. Moo tax ku nekk ci soppi diine ngir bëgg mbooloo ak baat, na nga fàttali ko ne li nga def du sa njàmbaar, ndogal ak Yàlla la ak alkane ju la nar a ñeel. Ndax buñ demee ba àddina di yàqu, diine di yàqu, bu diine yàqu ci sa loxo war ngaa xam ne du sa ndam. Te nit bi noonu buñ demee mu dëgg jamono danañ dem ba nit jàng ba ne ar di tarare alxuraan guddeeg bëccëg kenn faalewu ko, mu ne kenn naa nag wax naa ba sonn alxuraan kenn faalewu ma, damay sos leneen lu bees lu kenn xamut woo ci nit ñi ñu wuyu si ma, te ndax xam bu wootee des na ko wuyu. Yéen Yàlla.